Ay ci jërë ngeen jëf, jërëjëf mbokki auditeurs yi, internautes yi ak mbokku taalibe yeeg ñëpp rek. Bonne et heureuse année 2025. Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf sëñ Maysa, jërë ngeen jëf ñi nga xam ne ñoom ñooy partenaires yeeg ñëpp rek. Ndiaye, maa ngi lay kontaanee bu baax.
Maa ngi la koy delloo bu baax, Ababacar. Ma ngaa daw liggéey bi fi mu ne, xam da ngaa sax réer.
Ah, lu tax nga wax loolu?
Bonne et heureuse année alors que tey le 13.
Ah waaw, mais bu dee damay fàttali ndax ci at mi ñëw naa ci ñëwuma ci, moo tax.
Ah, moo tax man da ngaa réer.
Ma delloowaat ko. Wallaay wallaay Ndiaye, dama sonn.
Moo tax da ngaa réer. Ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Ah, maa ngi lay nuyu waa Sénégal. Di leen jaajëfal. Ñi ngi laaj Malal. Malal daa ne woon ca lambi démb ja.
Fa la fanaan.
Waaw, fa la fanaan. Moo tax maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, jaajëfal Ablaye Diop. Ana waa Gambie?
Waa Gambie nga fa. Suma mbokk yi.
Waaw.
Ñi foofu. Kenn jëfaay gars yi jarama. Ana partenaire ak lu nu wax?
Bala ngay ñëw ci partenaire, da nga dem Gambie, sama xel dem suñu jigéen ba ca Londres, di Oumy Ndiaye.
Waaw, suñu jigéen.
Voilà, xam nga fan yële la jëkkëram génn àdduna. Bu yàggul rakkam moom it génn àdduna, weynde.
Encore?
Waaw.
La ilaha illallah.
Keroog la ñu ko denc ca Gambie.
Ndeysaan.
Maa ngi ci doon gis sax Mbaye Dieye Faye.
Ndeysaan.
Xam nga moom weynde nag.
Ndeysaan.
Sama waay la woon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ko bokk na ci ñi gën a tax ma gën a jàpp Arsenal.
Ndeysaan.
Waaw, ko weynde moom, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di masaw également suñu sœur boobu Oumy Ndiaye ca Londres.
Yàlla na Yàlla may ko xolum.
Mi ngi noonu, métti na trop. Métti na trop. Ababacar, ñu ñëw ci partenaires yi. May ma rek ma tàmbalee ak opérateur de téléphonie bi nga xam ne moo di Yaas. Xam nga ne Yaas daf ne activer sa forfait Illimax, Tawfekh wala passe internet, wala boog nga def sa transaction mix ci dièse 150 dièse wala ci dièse 155, nga mën a gagner chaque jour ay lu ay ngañaay yu neex te am solo. Li ci gën a neex mooy toutes les 20 minutes da nga mën a am 20 000 francs de crédit wala 20 gigas de connexion internet. Lu amul fenn la Yaas indi: 20 minutes yu nekk 20 000 francs de crédit wala 20 gigas de connexion. Yemul foofu, ndax tirage au sort bu ñu def chaque semaine di nga ci mën a gagner scooter wala parure en or, téléphone portable ba ci ordinateur MacBook Air. Am na auto 4x4 boo xam ne di nga ko mën a gagner chaque mois, le tirage au sort bi. Fàttali leen ne bu leen fàtte benn yoon ne Free mooy Yaas, Free Money mooy Mix by Yaas. Loolu day baax ñu di ko leeral, di ko fàttali nit ñi, donte sax jugul ci seen xel. Ginnaaw partenaire boobu, dañuy gërëm également beneen partenaire bu ñu gunge ci xalaas, mooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Jàmbaari réew mi laa leen tudde, ñoo ñu indil gamme bu am solo bi nga xam ne moo di vite fait. Nee naa sedd bi, bu nit ñi noppaloo, bu nit ñi amee lu leen neex di ko dund niñ ko bëggee, vite fait bi ñëw ngir jàpp ci seen bien-être la, ak ay lipolèvres yu amul fenn, mais également ay foot crème nga xam ne crème réparatrice la pour les pieds, am na crème réparatrice pour main. Yamuñu ci, am nañu huile massage bu baax ci yaram buy metti, am nañu original vaseline à base de citron, mais également lii di crème super powerful. Ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, seeni produit mën ngeen ko am fépp ci réew mi. Bu leen neexee mën ngeen dem HLM Rail bi, di ngeen leen fa fekk, wala ngeen toog fu leen neex, woo leen ci 77 806 15 19, 77 555 11 11. Ñu gërëm jàmm, dafa mel ne fekku la fi woon de. Application la boo xam ne dafay ànd carte prépayée Visa bu lay permettre ngay gérer sa xaalis en toute simplicité et en toute efficacité. Bari na yu ca nekk. Yow mi nekk ci réseaux sociaux yi, faaw nga xamante ak ñoom, ndax lépp looy liggéey rek mën nga ko cee jaare. Ci naa la gën a jox détails yi pour nga xam jaamu ak li mu indi. Malaysia mi tax xeeñ neex doon lu naturel, déodorant bu am solo, bu garantie, bu original bi. Ñu leen di jaajëfal ci xalaas. Gërëm waa Optique Vision Plus Sénégal ñi woote lunette partout et pour tous. Fàttali waa réew mi ne Optique Vision Plus Sénégal mi ngi leen di xaar ci boutique am yi nekk ci réew mi ak promo fin d'année dafay continuer, ay réduction 10 % ba ci 30 % ci lunettes yi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Ababacar, ma jeexale ak téléphone portable bi waa réew mi di wër, muy Events, Events Allo 5 ak Events Allo 6, disponible ci marché yi ci réew mi, ngeen mën koo am. Allo 5 bi 40 000 lay jar, Allo 6 bi 45 000. Am na beneen bu ñu waaj a indi nag boo xam ne nee nañ bu ñëwee moom mooy toj réew mi. Waaw, et puis mën ngeen ko am fu nekk, fu ngeen dem ci revendeur téléphone yi rek. Bu ngeen demee Colobane ci Xuma et frère, mën ngeen ko fa am. Ñu leen di jaajëfal bu baax yi partenaire di ñu gunge ci xalaas, Ababacar.
Di kontaan ci ñoom encore une fois. Xalaas gi njëkk, Ndiaye, fi ñu toll nii.
Xalaas gi njëkk, man fi mu ne tubaab naan embarras du choix. Moom laa am.
Moom la waa kii tamit amin de, waa Fass ak waa Medina yëpp.
Fass.
Kan mooy quatrième tigre bi la ñuy seet ba tey de? Embarras du choix la am de.
Déet, amuñu embarras du choix kay.
Ñu tax?
Ah, kuñ fiy teg?
Kuñ fi teg la ñuy xool ni.
Waaw, moo loolu du embarras du choix. Embarras du choix mooy nga am ñu bëri ñoo war nga Voilà.
Ah, dañu waaw, ñu réer. Waaw, choix bi dafa xaw a bari, ngay am embarras ak yooyu. Waaw, ñoom amuñu choix moom.
Ah.
Choix bi moo amagul.
Waaw, moo tax mu jaaxal.
Choix amagul.
Ah déet, mais nañu jañax giri ba ca kanam rek, làmb ak daanoo ànd di ah.
Déggoo booy naan ko yaa amal waa CNG Trois combats, parce que 11 victoires la am, 12 défaites ak 200 verdicts. Booy nee nañ ko.
Waaw, d'accord, mais Aba, amoon na fi ngoon yu mu daan neex. Ah, ñu ne Gris am na ndam, Fass ngay neex.
Fass gépp kontaan.
Voilà, nit ñi di génn.
Dëgg la de.
Dañuy jël ndam yooyu rek jëndee ko defetu tey.
Dëgg la nag de. Dëgg la nag de, dëgg la nag de.
Am déet? Mi ngi mel ne li woon démb rek diggante Real ak Barça.
Mais Pokola Ndiaye moom la réew mi waxtaanee de. Pokola.
Kuy Pokola?
Pokola mi doon bëre kee Talfa.
Non, pare naa foofu. Maa ngi ci final super coupe d'Espagne démb. Real Barça. Ci Jidda fa lañ ko doon footballé. Ah, seetaan nga ko?
Ma ni waa Pastef seen mbër mi Tafa mbër. La ilaha illallah, démb dey.
Waaw, d'accord. Léegi yaa ngi dégg am na histoire bu am Maroc. Ñaari Sénégalais yu doon jàppante ba kenn ki rey keneen ki. Dinaa ci indil ay xibaar yu yéeme yoo xam ne bàyyi ma mujjee boobu fi may tàmbalee ca Thiès. Dafa am benn cité boo xamante ne ji nu ma ko Cheikh Anta waxee sax, cité bi cité Kër Xaadim la tudd.
Cité Kër Xaadim.
Thiès la nekk. Benn xale bu jigéen bu ñu fa agressé, agression bu metti. Ababacar moom ci jëmmi boppam mooy nettali ni mu dundee agression bi.
Insécurité gi ci réew mi nañ ci wax.
Déglu ko.
Ma ànd sama rakk yaay. Ñu ñëw suñu kër bay ñibbi ci kaw tali bi. Ay 21 heures yooyu, presque 22 heures, lu ko manqué 22 heures tuuti la. Ñaari samba booy yéeg ci Jakarta, kenn ki wàcc tiimale ma jaasi, nangu lu ñu yor bare ba max ñu ba ñu gaañu. Boobu nit ñi tëdduñu, bitigay tëjuñu, nit ñaa ngi ci kaw tali bi, ñëpp a ngi dox. Te kaw tali bi tamit nit ñaa ngi toog foofu ci bitigay ci arrêt Jakarta bu nekk Nimzaat fii si Taxaadim bi Seras, foofu la ñuy génnee ñëw romb ñu mel ni ku ñuy romb, ñu romb ñu lu tuuti taxaw ci digg tali bi, freiné seen moto, kenn ki cëppeelu, kenn ki taxaw, ñoo fekk suñu fu ma nekk ak sama tante bi, rocc jaasi ji teg ma ko. Te boobu foofu te mu ngi leer nañ, nit ñaa ngi dox, nit ñaa ngi toog si buntu bitig bi, ñoo freiné suñu kanam, kenn ki wàcc ci arrêt Jakarta Seras bi la moto bi génnee, ñoo fekk ñu fa, rocc jaasam rek teg ñu ko, ñu tiit, mu nangu lu ñu yor ba pare ba max ñu, ma daanu, mu ñu daw aw si ginnaaw lycée Amary Ndack Seck bi, foofu la ñu bëttee. Nangu nañu sama téléphone at lu ma jotoon a yor. Nuñ ma tegee jaasi ji tiit naa ba si kanam Yàlla, dañ ma ko teg rek daggal ma saaga bu ñaaw, rus naa si sa jaar, daf ma naroon a rey ndax nu ma siggee xool ko moo tax mu gaawoon teggi jaasi ji, ndax dafa ma teg jaasi ji rek ma sigg xool ko, sama bët yëpp li ma am, mu teggi jaasi ji doog a daw yéegaa si moto bi. Xàmmee naa ko bu baax sax, moom waa ji si jëmmam sax bu taxawaatoon léegi dinaa ko xàmmee. Waa ji njool la nii te am taxawaate ñuul, mu ngi sol pull bu weex, xàmmee naa ko bu baax, bu taxawoon léegi ma xàmmee ko, fu mu ma mën a taxaw bu ma ko gisee naa ko xàmmee. Beneen xale bu góor bi nekk si arrêt Jakarta bi moo njëkk si ñun. Après bitige bi nag ñu xale góor yi fa toog yëpp daw ñëw, koñ bi ñëpp fàq daw ñëw. Arrêt xale bu góor bi nekk si arrêt Jakarta bi moom benn kaw kese fa desoon si arrêt ku yor Jakarta, moom moo ni daw naa topp leen ba si ginnaaw lycée bi ñu génn jaasi, ma daw wàññeeku ndax maa ragal. Bii mooy deuxième fois, ndax premier bi sama kër lañ tëb fekk ma fa, maa sama borom kër ñu tëdd, ñu tëb boobu jël suñu alal. Wax dëgg Yàlla yëguñu ko ndax boobu ñu ngi nelaw. Tëb nañ dugg fa yóbbu suñu alal ju takku, yóbbu suñuy téléphone, yóbbu li suñu bépp kayit bu ñu amoon yóbbu nañ ko. Boobu moom ñu jàpp ni comme sàcc la rek, waaye bii moom moo gën a pire.
Sant Yàlla nag bu baax a baax. Damay faral di wax ne bu ngeen yemee ci agresseur ñu génnee ngànnaay jàpp leen ñaar, mooy pour ñu ànd ak seen sago du yomb. Donc pour ñu rey nit, danañ rey nit ba pare duñ xam li ñuy def. Beneen bi ci topp mooy li ñu bëgg a jël ci yow jox leen ko te xam ne mën nga koo liggéeyaat.
Yaa ko liggéeyoon sax nag.
Voilà, parce que ñoom bu ñuy ñëw ci yow seen pexe mooy rey la. Ngir jot li ñu am. Yow doo reyanteeg ñoom. Boo leen reyee am problème. Donc bu kenn riposté.
Te buñ la reyee yaay perte.
Yaay perte. Donc bu kenn riposté nii mu def nii, xëy na metti na ci xol, dana des ci boppam, jigéen la, waaye au moins mi ngi koy nettali te nit ki lu muy nettali rek jig na la.
Dëgg la de.
Am déet?
Dëgg la de.
Léegi nag bu weesoo loolu, nañu dimbale askan wi yeewoo ci cité Kër Xaadim.
Kër Xaadim Thiès.
Ca Thiès. Et au-delà de cité Kër Xaadim bu Thiès sax, ci réew mi yépp, Ababacar, ñi ngi góorgóorlu muy takk der yi. Mais dafa des lu bare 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 bare. Boo duggul ci réew mi déggoo ku ñu agressé, dégg nga ku ñu sàcc, dégg nga ku ñu rey, dégg nga ku ñu jam.
Nañ ci gën a góorgóorlu. Metti na trop.
Metti na trop.
Metti na trop.
Metti na.
Beneen bi ci topp.
Lu xew Mbuur?
Maa ngi gis may sa mbay am na lu am doole lu mu defoon ci ginnaaw.
Lan la?
Xam naa da koo réer. Mbuur daal, dafa am benn borom kër, père de famille, bu daje ak Ndeye Mati Dieng. RFM Mbour. Voilà, mi ngi noonu, gesul sa ginnaaw.
Ngoone Njaay géwël waay. Ngoone bi mu toogee ci salle bi di jooy naan dafa war a am borom kër. Yow loolu fa la la fekk?
Kan?
Ngoone Njaay.
Yaay may sa.
Toog ci salle bi di jooy naan daa bëgg am borom kër.
Loolu kañ la?
Ah, fan yee la xaw ma.
Ah, déedéet, déedéet, déedéet.
Wallahi.
Ngoone Njaay kiiwul noonu.
Wallahi azim.
Déedéet.
Billahi.
Non, non, non.
Billahi wallahi wal kitaabi. Barke alxuraanu karim. Dafa am ku ko bëgg ñëw wax ko kii waay, kii waay, doomam ji fecc waay, kii lëmbal. Kooku ne ko sama yaay passé na âge bu mu amee borom kër. Ngoone dégg loolu. Ngoone toog ci salle bi ci fauteuil am di jooy jooy yu métti yoo xam ni nday yirim, nday yirim la benn waay ne ko ndax dooma may sa yaay Ngoone, mu ne ko sama yaay passé na fu mu war a amee jëkkër. Ngoone dégg loolu.
May sa.
Ma ni may sa mbay imaginaire rek, Yàlla dogal rek ci ndogalu Yàlla ñu dénk ma Ngoone. Ma ne ko ba ma romb la rek ba lon ko sama serviette rek yeew la ma bari bari la booy ndax yaa ngi toog.
Waaw, dindi na ko. Dindi na ko, garaawul, gañe nga. Dindi na li woon ci ginnaaw. Aba kenn du xuloog moom.
Nga lan moo xew? Nga lan moo xew Mbuur?
Benn borom kër la boo xam ne Aba mi ngi ci jaaxle gu rëy. Waaw, déglu ko.
Idi Ababacar Sy Kane, dëkk Saly Carrefour. Yàlla dogal maa ngi doon liggéey hôpital Grand Mbour. Def naa fa 17 ans, ma retraité nag. Am na ci kër gu ma nekk nag, kër gi ma nekk nag moom ma ko dañ ma ko abal. Léegi nag ma nekk fii mercredi nag dama toog am fu ma dem nag, bi ma ñëwee ay 17 heures rek moo am ay tàkk-tàkk ci biir néeg bi. Ma ne ah waa lii lu koy taal lan la? Après xale yi ni ma yaakaar ni unk la. Ñu toogati ci suba gi mu tàkkati ay vers 11 heures. Léegi encore bi ñu toogee ci guddi gi mu tàkkaat. Teyati encore fi mu ne nii depuis bii mooy sixième fois muy tàkk. Da mujj obligé génn sama bagage yëpp ci biti. Fi mu ne nii presque man ne ni mook ñi sans abri daal, aw ma fu mu dëkkuwaay, aw ma fi sama, amaguma fu ma mën a dëkk, amaguma fu ma mën a loger, sama kër campement pareeguma. Waaw, te mooy amatuma ko pour mën a defar parce que ngeen sama bagage yëpp nga ci biti. Ma dëkk ak yow nag, ma dëkk fii ci koñ bi nag, bëggoon ci ñaan ndimbal ku ma ci mën a jàppale.
Te yéen xamal exactement lan mooy.
Te xaw ma lan moo koy taal, damay jékki-jékki rek ñu ne ma dafay tàkk. Bi ma demee ñu ne ma affaire rab la, il faut que rab la, foog ma def la ay ñaan, ay santaane ak yooyu. Da doon tàkk ci sax benn côté di tàkk, nga saag yi yëpp saag yu bees la ak ay valise ak yëpp, bu tàkkee ba fay mu jékki-jékki tàkkaat. Depuis ce matin ba léegi lekk jaaruñu ci dara, ndax mën koo jéem a essayer fay rek. Bëggoon nag.
Yaakaaru leen aussi mu nekk problème installation wala genre?
Non, non, du problème installation, non, non, du problème installation. Kii bi courant bi gis kii gisoo ko, lampe yaa ngi tàkk nii, du installation bi dara.
Mais heureusement amul.
Non, non, amul benn victime, amul, y a pas un mort d'homme, amul dara. Waaw, fi mu nekk ay xale yaa ngi nii sain et sauf, ñoom ñëpp a ngi fi. Lii kii kay xanaa fu nekk fooy nekk kay mooy problème fi mu ne nii instant yi toll nii amaguma fenn fu mu mën nekk. Bëggoon ko ci am ndimbal rek. Ah, luyaay bi métti na te boo amul foo luwee foo dëkk day métti. Bëggoon ko am kër wala koo xam ne kii ne ko fii fu ma mën a abal rek ma nekk fi ak sama njaboot. Ba kër Yàlla dogal mi soxla këram, ah, ma jox ko këram. Kër gi maam moom ma ko man moom dañ ma ko abal rek.
Gis nga foofu ñu ko àll mooy tàkk rek ba fi mu nekk nii sans abri la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo ko njabootam.
Ndeysaan.
Donc moo tax mu bëgg ñu jàppale ko. Moom fu mu dugalu njabootam ba keroog Yàlla di ko jàppale fu muy liggéey pare. Ababacar, dañuy déglu benn doomu Sénégal boo xam ne Maroc la nekk. Dañuy changer baat bi nag. Ndax parce que xam nga li muy wax te yi fi dal daa wuurul. Dana la jox ay explication li nga xamante ne ji moom la ñuy dégg Maroc, mais déglu ko d'abord.
Mais ñun les Sénégalais ici au Maroc, gëdd bi ñu amoon, ah, amatuñ ko. Bët bi ñu naar yi daan xoolee ba nga xam ne nii naar bu ñu si bu si daan musaana waxal mu ne la baam sénégalais nga, boo ne ko waaw daf lay taf ci boppam ni la Sénégal misiane, sénégalais misiane, ndax rek Sénégal ak Maroc relation bu rafet bi ñu yàggoon a am. Mais léegi Loolu yëpp Sénégalais yi ñoo ngi koy yàq ndax seeni jëf ak seeni doxalin fii. Dafa am yoo xam ne nag ci dëkk bi yeneen nationalité rek nga ko daan gisee, mais léegi Sénégalais yi ñoo dañ see dugg ba tax ci rip. Fii lu nekk léegi am na fi. Sénégalais yi léegi man dangay am kersa sax ni yow Sénégalais nga léegi fii ci dëkk bi, parce que léegi lu ne fii Sénégalais dina fi cambriolé appartement morom mbokku sénégalais, Sénégalais dina fi tiyaane mbokku sénégalais, Sénégalais dina fi boole mbokku sénégalais ak benn passeur pour mu passé ko si ndox mi, mu dem Espagne, mu lekk xaalisam. Yooyu am na fi. Sénégalais dina encaissé xaalisu mbokku sénégalais bu war a jóge Sénégal ñëw Maroc, mu ñëw ba aéroport di ko woo, du ko décroché. Mais dafa am beneen phénomène bu gën a garaawati bu ko xam ni mi commencé développé wu fii, muy phénomène ay gang. Créé sa benn gang di menacer ay nit yoo xam ne nii daal ñun kenn mësuñu xam si yooyu am na fii. Sénégalais yi dëkk Casablanca si ay quartiers yu mel ni ay Ulfa, ay Farah Salam, ay Riyad Ulfa, ay Azar, Sénégalais yi dëkk zone boobu, buñ déggee li may wax, xam nañ bu baax li may wax. Ay affaire gang, ay menaces, maanaam benn nit am problème ak beneen mbokk nitam, mu dem engagé benn gang, gang bi dem débarquer si kër kooku pour menacer ko. Fii am ay gangu sénégalais am nañ fi, surtout zone bii ma lay wax, ay zone ay Farah Salam ak ay zone Azar yooyu noonu, ay Sénégalais dañu ko fay def. Sa benn mbokk sénégalais yoreel la xaalis, war laa fay, di la dawloo, nga engagé gang bi muy dem menacer ko, nga fay gang bi. Am na fi. Waa ji ñuy wax naan moom moo rey waa ji sax, ñoom ñooñu si yooyu lañ doon yëngatu, si yooyu lañ doon yëngatu. Man nag yàgg naa ci dëkk bi trop, bientôt def naa fi presque 8 ans. Voilà, donc fii ak benn at benn weer rek laa fi def 8 ans ci dëkk bi. Lu bari dama ko fi gis yoo xam ne Sénégal dañ ko fi def. Da ngay am mujjee sam sax am kersa pour wax ni yow si tu es un Sénégalais. Donc boo nekk ci dëkk nag ngay réclamer naan autorité yi nañu respecté, dugg na fi, génn fii, suñu consulat bi, lu nekk ñu leen koy yàq, alors que ñun Sénégalais suñu taxawaay su dëkk bi dafa des. Donc am na loo xam ni war nañ cee góorgóorlu, ñu am beneen taxawaay bi ñu amee ci bi ñu am si biir dëkk bi, ba gëdd bi ñu fi joxoon, cët bi ñu fi joxoon, ñu mën ko récupérer waat. Léegi dem na ba un Sénégalais pour nga déposer carte de séjour ci dëkk bi léegi problème la. Léegi règle dañ ko commencé changer. Meurtre boobu, fi mu xewe ak fi ma dëkk, c'est même pas 10 minutes de marche, ndaxte nit kooku sax ñu faat bakkanam, man gis naa ko 15 heures, ak 15 heures gis naa ko. Dama yegg, dama dugg sama kër, même pas 30 minutes ñu vocal, envoyé vocal ni ma diw dey la moo doon xeex, ñu jam ko mu dee ci saasi. Ki raye moom si yooyu lu doon yëngatu, ki raye ak ki ñu ray yépp ñoom doon nañ def yu mel noonu. Xaw ma nag lan moo leen boole ba bakkan rot si. Ki ñu rey sax moom yoroon na benn restaurant moom car macha Allah, restaurant bi dox, mbër yu bari sax buñ mësaan ñëw Maroc foofu lañ daan dem ci restaurant bi di fa lekk. Mais moom si wàllu boppam parfois daan def yu mel noonu. Ay nit ñu bari dañ daan dem si moom di koy di seeni soxla, naan ko dañoo am problème ak diw, moom muy dem si kër kooku ànd groupe am dem di fa di régler ay problème. Affaire gang rek, affaire gang, affaire banditisme, affaire mauvaise fréquentation. Man yàgg naa alerté naan ñii seen activité yi ñuy def, tôt ou tard problème bu rëy dina ci mës a am, yoo xam ne nii vraiment lu ñu mën a éviter la. Damay lancer appel rek, bépp jeune bu jóg ni yaa ngi dem Maroc, na nga xam lan moo la yëkkati, nga xam fan nga jóge ak fan nga bokk ak lan moo tax a jóg, c'est quoi ton but. Boo ñëwee nga yem ci loolu. Mais Maroc nag dafa nekk dëkk boo xam ne nii daanaka nationalité yëpp fi daje, kenn laajul visa, kenn laajul dara. Sénégal dangay gis sax nit ku génn kaso dagg billet dem Maroc toog fa, wala nit ku def njombe sax daw daw jënd billet daw dem Maroc toog fa, wala nit ku am ay problème Sénégal dafa njombe njombe gu ni weng, ay mbokkam naan ko dawal dem Maroc. C'est ce qui se passe maintenant. Léegi loolu moo xew. Da ngay jël xaalisu nit Sénégal sax, mu leer la ni dañ laa nar a dugal kaso, nga dagg billet dem Maroc toog fa. War nañoo xoolaat nag suñu bopp, war nañu xalaat ñun Sénégalais, war nañu xalaat suñu bopp. Bët bi ñu daan xoolee fii ci Maroc, bët boobu changé na.
Ababacar, 10 heures jot na. Li tàggoog day ñëw pour tënk xibaar yi, bu subaa ñu waxtaan ci.
Optique Vision.